Asalaamaaleykum sama gars yi, nuyooti naa leen fa ma leen daan nuyoo ci seen émission bii di li ñuy nëpp nëppal nañ ko waxtaane. Tey nag ñuy waxtaane lan? Sama mbokk soxna yi, ñu di leen wax goro yi ci biir kër yi ak seen jabari doom yi. Tey foofu la ñu ñëw, ndax dara gënta metti wëri li nga am ba indi ko ci biir kër gi, yaakaaroo ci ku dul sa yaay pour mu dooleel la, te sa jabar mënta juboo ak sa yaay. Góor ñi dañuy sonn ci mbedd mi, moo xam ku am liggéey, moo xam ku génn pour lijjanti, waaye góor ñi dañuy sonn ci mbedd mi. Nga ñëw sa kër defe ni lu féex nga fay fekk, lu neex foo serloo, nga dugg fekk sa yaay jote ak sa jabar, wala nga dugg fekk sa yaay di tongoo ak sa jabar, wala nga dugg fekk sa yaay, sa jabar tëju ca néeg ba di jooy, sa yaay nekk ci biti sëngéem. Dara rafetu ci. Léegi nag dañoo ñëw pour waxtaane ko ak yéen, fan la jafe-jafe bi dine. Xale yi nañu nangoo doon doom seen goro yi, boot leen. Am na nag goro yoo xam ne dañoo xaw a mel ni man, loo def ci mbaax gisuñu ko, waaye naam yow itam nga xam ni kat sa doom dafa wëri ba indi, te kii mu indi kat romb na góor ñu bari, romb buntu kër yu bari, sa doom la bëgg, kooku la ko Yàlla booleel. Te sëy du hasard, sëy yépp ña ngi ko takk ca aras, kon du pexeb doomu aadama. Nga yërëm ko yow it te Yàlla rek tax, xam ni kat Yàlla moo la dollil beneen njaboot ci sa biir njaboot, xéewal la. Waaye déedéet, indi sa jabar ci biir kër gi, mu nekk ak sa yaay ci biir kër gi, tey ñu xuloo lii, suba ñu xuloo laa, dépense bi maa koy téye, maa la jur ba may sonn ci yow fekkewu ko, wàccee nga ko chambre à coucher, wàcceloo ma chambre à coucher, ma ngay takku or, man takkuma or. Ah, jaadu na nag, jaadu na kat ku takk jigéen teral ko, ndax kat lëng ko mënal ak li ko jabaram di mënal daara du ci benn. Jabaram da ko war a mënal moom boroom kër gi, te mënal la yow yaay ji, ndax sa doom la, Yàlla moo la dollil njaboot. Kon ñuy naxante ci biir kër yi, neexal biir kër yi, jàppale doom yu góor yi, te xam ni kat wax dëgg Yàlla, macha Allah, Yàlla dimbali na leen ba ñu kërti kërti boole la ñu mën ak li ñu mënul, ba jël jigéen indi ko ci biir kër gi. Te comme li ñuy wax, jigéen matul, aha kay mat na, dafa gaaw a jaaxle. Amul ku dul yow yaay ji nga xam ne yow la fekk si ci biir kër gi def la goro, waaye lu mu def ci mbaax nga ni baaxul, lu mu def ci yiw nga ni yiwul, lu mu rafetal nga ni doyul, lu mu am nga bëgg ko, te moo na la nga doon am, am nga ko ba noppi, waaye lu la Yàlla dolli nga jël. Li ñuy wax lu waaye fekkee neex na. Kon wax dëgg Yàlla ñu du leen ñaan di leen tàllal loxo, ndax léegi koo wax sëy rek lim lay wax mooy ah ana waaja, ndax yaayam a ngi dund. Kon nga xam ne affaire yi doy na waar. Kon ñu oyofal ko, di leen joxaat beneen dig daje, ñu wax ci njëkke yi ci seen émission bii di li ñuy nëpp nëppal nañ ko waxtaane. Bu leen fàttee abonné, topp leen ñu ci bi ci topp ñu wax ak njëkke yi.